Leen.
Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabablu leen.
Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
واشتد حزن الورى يا رب فوق البرى.
Yow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen, di leen ñaanal sutura. Maa ngi tudd Diangana Fall, je suis éducateur spécialisé et conseiller en travail social. Dama bëggoon partager ak yéen sama benn projet boo nga xamante nii le ñi ngi ko commencé woon bi ma nekkee lycée Thiaroye, mu tudd Calebasse de la solidarité et de la fraternité. Nga xam ni élèves yi dañu doon participer 25 francs au minimum, professeurs yi di participer 500 francs, corps d'encadrement bi di participer 500 francs par mois, jaaykat yi aussi sax dañu doon participer. Si fonds yooyu si lañ doon jàppale élèves yi nga xamante ni le dañu amoon problème seen wàllu jàng. Projet bi def naa ko dans la commune de Kër Samba Kane, dans six villages. Ñoom ñëpp commencé nañ seen ay activités. Def nañ ko aussi dans la région de Sédhiou, dans trois quartiers te machallah, dans le quartier de Kabam, dans le quartier de Santassou 2 et dans le quartier de Mansa Kounda. Mu bëggoon partager ak yéen initiative bi. Bu leen neexee, man ngeen ko amal ci seen quartier, man ngeen ko amal ci seen village, man ngeen ko amal ci seen école. Naka lay demee? Da ngeen di woote benn assemblée générale, ngeen taxawal trois comités: comité de collecte, comité de gestion et de redistribution, comité de supervision. Ñetti comité yooyu ngeen di taxawal. Comité de collecte bi dañ koy teg ci loxo jigéen ñi. Ñi koy composé dafa war a nekk ñu sawar, ñu am engagement au service de la communauté. Chaque vendredi dañuy génn def porte à porte. Xal mag ñi dañuy joxe 50 francs au minimum. Xale yi, par fin du mois dañuy cotiser le premier vendredi de chaque mois. Mag ñi, chaque vendredi la ñuy cotiser. Boo leen gisee ñu boole ci xale yi, dañu leen a bëgg a miinal solidarité ba bu nu màggee am esprit de solidarité et d'entraide. Loolu mooy comité de collecte bi. Comité de gestion et de redistribution, ñoom ñooy téye xaalis bi, ñoom ñooy xool ñi nga xamante ni la yelloo nañ ko, ñu jox leen ko te Yàlla rekk tax. Ñooñu dañu war a nekk ay nitu sutura. Comité de supervision bi, ci bopp comité boobu chef de quartier bi moo fay nekk, wala chef de village bi, wala chef d'établissement scolaire. Ñoom ak ay membres am, ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci liggéeyu Calebasse de la solidarité et de la fraternité. Mbokk yi, Calebasse de la solidarité et de la fraternité dafa sukkandiku ci juróom-ñetti principe de base yoo nga xamante ni le moom moo ko wund. Principe bu njëkk bi mooy solidarité désintéressée. Ñi ñuy jàppale, dañ leen di jàppale te Yàlla rekk tax. Beneen principe bi mooy fraternité humaine. Am na principe bu tudd le but non lucratif, te muy utunu xaalis. Li ñuy wut mooy jàppale suñu ay mbokk te Yàlla rekk tax, moo xam dañu nekk ci quartier bi, wala moo xam ñu nekk ci village bi, wala moo xam ñu nekk ci école bi. Am na principe bu tudd la participation licite. Li ñuy joxe dafa war a lew. Am na principe bu tudd la confidentialité. Ñi ñuy jàppale, da leen di jàppale ci sutura te Yàlla rekk tax. Am na principe bu tudd le respect des procédés démocratiques, te mooy mbir yi dañu koy diisoo, waaye dañu koy teg ci sutura, teg ko ci ak mbokkoo. Vidéo bi ànd na ak benn document de travail. Boo leen liiree document bi, di ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk pour taxawal Calebasse de la solidarité et de la fraternité ci école yi, wala ngeen taxawal ko Di ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk pour taxawal ko ci seen dëkku àll, village. Di ngeen xam aussi fi ngeen di teg seen tànk pour taxawal ko ci seen quartier. Am na aussi benn argumentaire religieux bu solide bu ci nekk ba nga xamante ni le di ngeen ci mën a def seen sensibilisation pour convaincre seen ay dëkkandoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lu leen.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.